Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusiwaat ci jotaay Ramadan ba tey rek, di ànd ak Alquranul Karim ci sunu ngëm Yàlla, di ko natt ci Alquran ndax dëppoo na ak moom ci sart yi nga xam ne moom la Alquran di wax ne ku gëm Yàlla nii la war a mel. Bokk na ca suñ Boroom tabaraka wa taala di wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu leen wooyee ngir ñu topp Alquran ak sunna, jëme leen ci Yàlla ak yonentam, nee na am na ci ñoo xam ne dañuy dummóoyu loolu. Wa ida duu ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ida fariqum minhum muridun. Bu ñu leen wooyee jëme ci Yàlla, te mooy jëme ci Alquran, jëme ci yonent bi, mooy jëme ci sunnaam, nee na am na ci ñi woote woo ngëm Yàlla ñoo xam ne dañuy dummóoyu loolu, bëgg a topp ay bidaa, bëgg a topp la ñu fekk ñu koy tuddee diine, ak nu mu mën a mel rek, ñoom loola la ñuy jàpp. Ku leen woo ci Alquran ak sunna, ñu ne da nga leen di woo ci lu bees, da nga leen di génne ca la ñu nekk, te ñoom lañ nekk gannaaw ca lañ fekk seeni baay, fekk ca seeni maam, la ëpp ca mbooloo ma fa ñuy dund ca la ñu nekk. Kon ñoom loola lañ jàpp ne mooy diine. Leneen lu fi waay indi, leneen lu waay leeral ne kenn andiwul sax, waaye lu waay jottali jële ko ci Alxuraan ak sunna te ñoom xamuñu ko woon wala dunduñu ko woon, ñu ne loolu diine ju yees la. Te diine moom lu ca yees rek kon bokku ci. Ndax diine mooy li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, te ba fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ak léegi yàgg na, 1400 yu tegal. Kon loolu mënut a nekk lu yees. Borom bi nag ne: innama kaana qawla almuminin isa duu ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa ataana wa ulaika humul muflixun. Mu ne waxi ñi gëm Yàlla dëgg. Kon loolu ku ne war ngaa déglu loolu, ndax nee na ñee moom bu ñu leen wooyee dañuy du muyu. Kon ñi nga xam ne nag bu ñu leen wooyee ñu wuyu mooy ñi gëm Yàlla. Innama kaana xawlal muminin, nee na waxi ñi gëm Yàlla te seen ngëm wér, isaa duu ilallahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum, bu ñu leen wooyee jëme ci Yàlla akub yonentam ngir mu atte seen mbir, seen doxin lépp ñu koy teg ci atteb Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu dee ñu gëm Yàlla moom la ñuy tontu mooy sami'na wa ata'na, dégg nañu woote bi, xam ne ci Yàlla la jóge ak yonentam, waaye du ñu yem ci dégg gi, waaye dañ koy topp. Bu dee lu ñuy def ñu def, bu dee lu ñuy tere ñu bàyyi. Borom bi nee na ñooñu ñooy texe. Ndeke kon du ko déclaré ngëm Yàlla ku nekk rek da ngay texe, waaye ngëm Yàlla kat day fekk nga mel melokaanu ku gëm Yàlla ni mu war a mel, te mooy topp Alquran ak sunna. Lislaam du ay xalaat, du ay aada, du ay baax, waaye téere la bu jógee ci borom bi tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko, leeral ko. Bi mu fi daataan jógee, suñu borom ne diine ji mat na sëkk, gërëmal naa leen lislaam bii fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi muy seen diine. Wa raditu lakumul islaama diina, lislaam bii laa leen gërëmal muy seen diine. Yemu ca, waaye ne wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu.
Lislaam bii fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, ko sàkku leneen looy def diine te mu wuuteeg lislaam boobu, loolu Yàlla du ko nangu. Ndax kat inna diina inda Allahi al islaam, diine ji wér fa suñu borom tabaraka wa taala, ji nga xam ne ca lay fay ab jaam, ca la nit mën a jaare ba texe ëllëg, loola mooy lislaam bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, te kenn mënu koo xamee fenn nag fu dul delsi ci alquran, delsi ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na ñi nga xam ne nag buñ leen ci wooyee ñu ne dégg nañu te danañu topp, mooy danañu def lañ leen digal, bu dee lu ñu leen tere ñu ba ko, nee na ñoo ñooy texe, laykumul muflixuun. Alfalaax nag mooy nga mucc ci li nga doon ragal, waaye jot ci li nga doon bëgg te muy lu baax. Jot ci li nga doon wut, mucc ci li nga doon ragal, loolu mooy alfalaax. Borom bi nee na nag ñi koy am mooy ñi nga xam ne bu ñu leen wooyee ci alquran ak sunna, balañ leen cee woo sax ñoom ñoo cay woo seen bopp. Amul dara lu ñuy def ci diine te duñu dem ba xam la ca alquran wax. Buñ ko mënee xamal seen bopp, ñu dellu ci alquran, dellu ci sunna. Buñ ko mënul, ñu laaj ña leen ko mën a leeralal. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Aw lay amut, amul damaa jàngut. Diine ji amul damaa jàngut. Boo jàngul nga laaj ñi jàng, boo jàngul nga laaj ñi jàng. Ni nga koy defee ci sa soxlay àdduna, bari na yoo xam ne mënoo ko, waaye soo ko soxlaa da ngay dem ci ña ko man. Soo feebaree mënoo faj sa bopp, da ngay dem ca docteur yi ñu faj la. Soo bëggee mbubb mënoo ñaw, da ngay dem ci tailleur yi ñu ñawal la. Yooyu yittey àdduna yépp loo ci bëgg rek, doo toog ne mënuma koo am ndax dama ko mënut, dama mënta faj sama bopp moo tax du ma faju. Déedéet, da ngay dem ci ña ko man. Kon nag diine ji itam doo ne damaa amul xam-xam moo tax moom nu ma ko defee rek baax na, wala lu ma ca waay wax rek ma jël loola. Waaye da ngay dem ci ñi nga xam ne ahla zikri la wax, ñi nga xam ne ñoom ñu jàng lañu alquran ak sunna, nga dem laaj leen. Waxuñu koo jot nga laaj ko. Ba mu ne laaj leen it, waxul nga laaj ñëpp. Fasalu, laaj leen. Ku ñuy laaj mu ne ahla zikri, ahla zikri. Zikr mooy alquran ak sunna. Ña nga xam ne dem nañ ba bokk ca ahla zikr, waxuñu rek koo xam ne moom da cay fortaat rek, waaye kii moom da caa bokk ci ahlu zikr. In kuntum la taalamuun, su fekkee xamu leen. Kon nag loolu itam beneen nattukaay ngoog, te mooy topp alquran ak sunna. Loolu nattukaay la, melokaan la ci melokaanu ku gëm Yàlla. Kon nag nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax, bañ a topp ay bidaa, bañ a topp ay aada, bañ a topp ay baax. Waaye diine moom du màggat, du xewwi, amul diiney dëkk sàngam wala diiney barab sàngam wala diiney xeet sàngam. Diine ji moom jenn jee rek, fiñ koy xamee it fenn la, mooy alquran ak sunna. Kon nag loolu tey mooy jotaayu tey bi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.